Wéroo.
Voilà, xam naa ne tey moom waxtaan bi dina nekk day tourner autour ci mbirum justice ba tey, parce que dañuy ñëw ba tey ci li nga xamante ne nii moom moo di maître El Hadj Diouf ci ginnaaw faatuk Bassirou Diop, bokkoon ci 83 yi àndoon ak Barthélémy Dias, ñu tegoon leen loxo ci Saint-Louis ci ay violence électorale. Maître El Hadj Diouf mi ngi xamle ni ay clientam dañoo rek dund ay actes de torture que bi leen di BIP di interpellé ca côté Thiès, te aussi bi nga xamante ne ni coow yi daal dina am ay xeexoo la woon foofee nga xamante ne ni moom moo di ca Saint-Louis. Cuun ñu gis Maître El Hadj Diouf di gën di chargé régime bi fi nekk, comme également ni ko Barthélémy Dias defee ci décès wu Bassirou Diop.
Waaw, d'abord lépp luy torture, tuddee ko acte de torture. État bu Sénégal moo ne dara warul justifier li tax ñu war a torturer doomi aadama bi. Bu fekkente ni donc dañ la wax ne du dara mooy justifier, du situation urgence, du menace, mais dañ ne sax même bu ñu nekkee en menace de guerre, wala ñu nekkee en guerre, wala ñu nekkee dans une instabilité politique, loolu mënul justifier ñu torturer nit. Alors bu fekkente ni jàpp na ne sérieusement que dañoo torturer ay clients am, alors c'est simple, code de procédure pénale nee na tout Sénégalais qui se sent lésé dans une action peut porter plainte auprès du tribunal, du commissariat de police ou de la brigade de gendarmerie. Coolu jeex na, c'est simple. Cuun mii jàpp ne dañ koo tooñ, yoon nee na su ma jàppee ne dañ maa tooñ ci benn mbir, am naa droit porter plainte ci tribunal, gendarmerie wala police. Su ma jàppee ne dañ maa tooñ, damay ne fi di wër di wax rek. Kon su boobaa moom lan laa bëgg man? Su dee man damay dem, su mën naa dem ne dañoo torturer sama client, moo tax léegi dem naa porter plainte contre X wala contre diw. Mais su doon man la, très sérieusement, su dee am naa yaxin ne dañoo torturer sama client ba kenn si ñoom décédé, li may njëkk a def mooy dem bind plainte contre ñi nga xam ne laa njort ne ñoom ñoo torturer sama client ba mu faatu. Loolu moo ëpp solo. Comme ça su dee defuloo loolu nag, vraiment média du tribunal, média du auditionné nit. Li ñuy am rek ay interprétation. Ah, loolu du yoon, bu dee dëgg la. Léegi nag ñun dana bu dee da ngaa bëgg a xam ne dëgg la, porter plainte. Maître El Hadji Diouf na porte plainte contre ñi nga xam ne jàpp na ñoom ñoo torturer ñooñu, wala les familles de ces Sénégalais là présumés victimes de torture, nañu porte plainte contre les messieurs là yi leen ko def. C'est aussi simple que ça. Loo ci def rek yaa ngi ci communication.
Voilà, ci côté communication boobu peut-être Saa Wolof ñu gis bi ñu leen tegeeg loxo léegi yàgg na, comme ni ko maître waxee, ci yoon bi éléments yi dañ leen a rek étaler di leen piétiner. Gis nañ lu yàgg ñu génn di dénoncer, mais loolu mosul génn ci wax ji.
Maanaam xam nga maître, man su ma doon, parce que nag du moom rek, am na avocat yoo xam ne boo leen jëlee, seen bopp la ñuy gën a jaay ni yow. Man su ma doon famille yu mel nii ci affaire politique, xañ na maanaam loxo mën naa bañ a jar jot ginnaaw, mais am na avocat yoo xam ne mën naa leen fa ñukk jël yeneen avocat yi, parce que seen bopp la ñuy jaay. Bu ñu demoon ba seen intérêt mën a taxaw sax, intérêt client bi mën a taxaw, parce que gis nañu fii benn avocat nekk ci parti bi, mujj farewaat ci beneen parti bi, beneen parti bi. Mais maître li muy wax nii, comme ni ko Thioune waxee, bu doon dëgg na dem porter ji plainte, parce que tamit nit ñi, muy agent BIP wala police wala gendarmerie ci boppam, santuñ leen pour ñuy torturer nit. Kantaan nag war a jël si nit tamit mu doon jaayanteeg yow force la tax ñu yóbbu waa BIP pour jàpp ne jaayante doole mën naa am. Léegi nag jaayante doole boobu, loolu bu fekkee dafa am lu nekk ci ñoom, ay enquête moo koy wane. Mais man damay doyloo Seydou Gassama, nga xam ne droit de l'hommiste la, moom du n'importe quel droit de l'hommiste. Am na yu ma dul d'accord ak moom, mais ci wàll wi moom bu dee défendre ñey day défendre ñëpp. Bi mu demee def na enquête ci prison bi. Bi mu génnee lan la wax? Nee nañu kee day yaramam moo sutante woon, waaye traitement bañ ko doon traité xaj na dese naa jaar yoon, muy ci wàllu faj.
Loolu boo Waaw, comme ni ñu koy waxee ci kaso yëpp.
Ni ñu koy waxee ci kaso yëpp. Problème la.
Damaa jàpp ne problème mu kaso Sénégal, kon la ma waxoon ci Bougane rek, mooy kaso Sénégal yi lañ war a fexe mu méngoo nit ñi. Nit boo fa feebar kaso tey war nay am, soo feebaroon sax am yëg-yëgu def dara sax pour dugg kaso pour wér. Maanaam bu la bañ doon metti tey, nga xam ne faj mi dafa metti, war nga sax mën a xool xool par rapport ak nangam, nga mën a def benn affaire bu ndaw dem dugg kaso te xam ne fa lañ lay gën a traité que ci bitti. Parce que nit moom boo xasee jàpp mu nekk say loxo, réew mi da nga war a wàccoo ak moom. Fii gis nañ fi paquetage, am na fi ñoo xam ne nan lañ leen doon def. Waxuma feebare kaso rek, maanaam feebar kaso rek ni andi fa feebar wala dara, mais mën nga fa jële feebar. Nan nga mën a xoole nit ab néeg nga sol leen? Xoolal temps yi gars yi di jàpp patriotes yi, nga xam ne daanaka plus de 1000 personnes, daanaka 2000 personnes. Am na ci chambre boo xam ne bu dul woon ak, xam nga extracteur d'air, xam nga ko, extracteur d'air moom la ñuy def ci boulangerie, mooy comme genre ventilo yooyu day ventiler, moom la ñuy wax extracteur d'air. Mooy génne cóolo chaleur bi, moom lay génne. Loolu bu tàkku daanaka ñi nekk ci biir duñ mën a noyyi. Am na ci benn chambre boo xam ne daa dem ba fees, biñ jàppaatee ay nit di leen fa rëkkas, maanaam ki leen di dugal dañuy dugal kooku teg tànkam, mel ni yow muy sarse ngooñ ba sotti affaire bi di gëllu war a gallu góosi war a tuuru, nga jañ ci say loxo ba mu xaw a kii, nga fexe ba tëj bunt bi. Xam nga ngooñ mi kon day daal di darante. Maanaam bu ay nit demee bañ leen di def noonu, maanaam comme sardine rokkas, kaso Rëbës bi yeggoon na foofu. Kooku tey jàngoro yi wàlle wala nga indi fa benn jàngoro bu ndaw mën naa yokk. Kaso mën naa rey nit fii, kaso Sénégal. Mën nga fa bañ a indi jàngoro tamit, sa jàngoro yokk. Damay waxtaan ak Omar Bamba Diop bis, mu ne ma fi mu kii woon cellule bi mu nekkoon, xaw ma 48, xaw ma ban, maanaam bokk na ci chambre boobu ak beneen chambre mooy fi ñoom kii maire parcelle bi nekkoon. Nee na mooy chambre yi gën a féex. Ma ne ko ñaata nekkoon ci chambre boobu? Mu ne ma ñaata, xaw ma lan, est-ce que waxul 200 personnes, xaw ma. Te nee na maanaam bokk na ci chambre yi gën a féex, maanaam yi nga xam ne maanaam tey ñooñu maanaam ñoo nekk VIP. Ñeneen ñi nag, kon problème bi buñ ko yóbbu fu mu yeggut. Léegi man taxaw di porter presse comme ni ko Maître El Hadji Diouf tàmmee defee, di wër micro yi, di takk rajo yi, jaru ko. Yow xarañ nga ci avocat nga, xarañ nga sa xarañte, foofu lañ koy wër. Demal nga porter plainte, andi kayit wi wane loolu.
Ah, mais mun na boole ñaar yëpp.
Ah waaw, non, waaw, mais man it dama lay wax ne li Seydi Gassama wax laa gën a gëm ci li Maître El Hadji Diouf di wax. Parce que li Seydi Gassama wax, damay daal di xam ne Sénégal bu feebar la. Maanaam woppus màggat la, fépp yi feebar. Ndegam ñun ñi nekk fi, ñun ñoo mënta am faj mu baax ci bitti, waxantuma laa ña ci biir kaso ba. Kon loolu lu ñu war a régler la. Loolu mooy dëgg. Mais comme naan torture, dañ leen a toroxal wala dañ leen a dóor, loolu bu fekkoon dafa am, na ko gaa yi génn wane. Man bu ma fekkee woon ñuy dóor ay nit di leen torturer, damay taxaw wax ko. Bu doon li dal Pape Ablaye Touré moo ko dal fii, la ñuy taxaw ñaawlu ko, parce que loolu bëggatuñ ko. Bëggatuñ koo gis. Voilà.
Voilà, mi ngi noonu ci mbirum justice, ci jugement en appel bu Dieynaba Ndiaye, muy soxna sosé nga xamante ne ni moo amoon problème ak ki nekkoon borom këram di docteur Mbacke, moom daal dina am liberté.